Moom Maodo li tax ba léegi réew mi joxuñ ko cëram moom la. Seydil Hadji Malick daa dem ba baytullaahil xaram. Waa ji nag nee na ba muy dem daa fekk aj paase, àgg na Màkka gaa waaye ajul. Loolu borom làmmiñ wi rataxle na ba àgg ca, Alaaji Malick ajul. Te fàtte na ni Seydil Hadji Malick 1888 la fi jóge dem Màkka, toog fa 88, 89, 90, ñetti at toog na ko Màkka, la ko wàññi door ko wàññi. Kooku même boo ñaawee làmmiñ ba ni ba mu demee fekk na aj gi wees, xanaa ñetti at moom ku ko toog Màkka xanaa aj dina la fa fekk. En làmmiñ Seydi Hadj Malick bi muy dem Màkka da doon ngéeju dem Màkka. Bi muy way abada buruqun taxta junxi zalaami am wajhu mayata am rubuu shamaami, boobu bëgg a dem Màkka te mënul dem, moo tax mu bind xasida boobu. Bi muy way laqad haaja qalbi lil xaniini ajuulu wa rakbun ila waadil aqiiqi ajuulu, bëggoon a dem Màkka te mënul dem, moo ko tax a bind xasida boobu. Ci xasida googu lay wax ni Yàlla bu dee li nga dogal rekk kay am, te li nga dogal mooy duma dem Màkka, dund gi doy na, dund gu dem Màkka amul, man Alaaji Malik soxluwuma ak guddam. Ko bëggoon naa dem. Fa kayfa yatibul umru, nan la sama dund man Maodo di neexe, in dumtu hahuna, ndem maa ngi fii rek, wa hënnaa te nekk fële, allazi sang bi nga xam ni lawlaahu budul woon teg moom daa amu sànku sabilu yoon wa jëm kër ngërëmal Yàlla. Tuur fay rangooñam ba àgg ci Yàlla. Fa dunyaakum seen àddina bii haakum tée leen ko man doy na. Isa aaqanil qada ndem dogalub Yàlla dama gàllankoor ani ziwri bu mënumaa ziyaare ji min daaril habibi sama kër soppe ba di Sayyidina Muhammadu. Kooku yàgg naa bëgg dem, waaye bi ko Yàlla mayee mu dem Màkka dani alhamdulillahi rabbil alamin, comme agsi naa ba ci sama dëkku soppe bii, li des ci sama dund fi lay toog. Looloo tax mu toog fa ñetti at, fasul woon yéen ñibbisiwaat. Man bu ñibbisiwuloon man xaw ma fu ma jëm. Yéen xam ngeen fu ngeen jëm. Seydi Hadj Malick amul woon yéene tegaat tànkam Sénégal keroog ba mu wàccee Madina, njabootam gépp mu dénkaane ko. Loolu muy mujaawara, bari na nitu Yàlla bu ko defal yonent bi, dem ba Madina ni fii comme sama soppi baa ngi fii, fi lay toog ba faatu ñu tëral ma ci wetam. Alpha Hachim moo way daarul habibi qulubuna tahwaha bi Alaaji Abdu daan way, fii la jóge dem Madina toog fa ba dundam jeex ñu sul ko fa. Boobu la Alaaji Malik bëggoon muy mujaawara ak yonent bi. Ñetti at la fa toog, bokk ak ñoom jotaay yi xam-xam ya, bokk ak ñoom waxtaan di diine ya, bañ seedeel ko ni yow sa der bii moo ñuul waaye sa xam-xam bii weex tàll la def, leer nañ la def. Ne ko fii ne comme ay làmp bare nañ fi te fa nga jóge bareewu fi nii, Yow sa rôle fële la nekk, dellul, dana am ñoo jàngal, dana am ñoo ginti, moo gën nga toog fi. Maodo ni kii ku ñu yabal la, naa wàcc te dellu. Dellu ba ci baytullaahil xaram, jàpp ci buumu Kaaba ga ni Yàlla, maa ngi lay ñaan, réew mee ma jëm, diine na fa tasaaroo te sama loxo ne ci biir. Loolu nangoon wala nanguwul? Dafa diine tasaaroo te sama loxo ne ci biir. Moo tax Yàlla defal ko jagle gu toll ne mboolem ñi fi nekkoon di xeexal diine, tubaab lëjal na leen ba mu des Seydil Hadji Malick. Ñépp la wax, kum ci reyul moom tubaab bi, duma na la mbaa mu génne la. Ndax boobu bëggul kenn di dajale ay nit di leen former naan yaa ngay jàngale diine. Te boobu réew mi mënta ñàkk loolu, ndax buur yee fi nekk ay ceddo lanu, tubaab bi nekk ci geneen wàll gi, diine lay xeex. Buñ amul woon kuy roppat ay benn ti benn di defar, nëgëni si ñun ñépp ay Jean Paul lañu doon, ay Marie ak i Naas. Waxal. Seydi Hadj Malick nekk ci seen biir. Mag mu yëngal rek tubaab lëjël la. Seydi Hadj Malick nekk ci seen biir di yëngal guddi, di yëngal bëccëg, te kenn dumawu ko, kenn tëju ko, kenn taalul jàkkaam, kenn génneewu ko. Waxal. Maam Borom Touba jàmbaar la woon ci jàmbaar yooyu doon xeex ngir diine sampe. Lu ko tubaab tegul xanaa mooy jël bakkanam, mu jaral ko, ndax xam na ni diine lay xeexal, te xam na ni résultat bi ëllëg ay njabootam a koy jariñoo, askanu aw réewam ñoo koy jariñoo. Mu nangoo tegoo lépp. Ñu génnee ko réewam, teqale kook njabootam 7 at, 7 weer, 7 fan ci géej gi. Mu ni jaral na ko. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass nekkoon seen mag, magee na Seydil Xaaji Malick 4 ba 6 at. Tubaab bi da ko génnee woon réew mi, ndax dana ko jox ma sa ñaari doom ma jàngal leen tubaab. Maam Abdoulaye Niass ni ko samay doom jànguñu tubaab. Loolu am ci droit. Tubaab ni ko ah, comme da ngay def ak man, nañ ko defante. Te boobu tubaab mënoo defante ak moom, ay kënu la yor ak caay-caay, kooku mënoo defante ak moom. Maam Abdoulaye Niass toog bis ci daaraam di jàngale, tubaab yàpp le fa, ñu taal jàkka ja ci kawam, ci biiri ay taalibeem, ba am na fa ñu ñàkk seen bakkan. Alxaaji Abdoulaye Niass laa wax, tubaab def na ko lii. Booba la tàggu ay mbokkam ni leen maa ngi dem ca Angale ga. Booba Angale ga mooy Gàmbi gi. Dem Gàmbi toog fa. Tubaab bi lëjal na fi mag ñu bare. Bi ko Yàlla dimbalee moom Alxaaji Abdoulaye Niass, mu ziyaare ji Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Bam demee Faas, am fa lam fa am, tase fa ak ñam fa taseel, jëlee fa yam fa jëlee, bokk ca ñam fa taseel nag këm gën a fonk ci ñoom muy Seex Sukayri ji radiyallahu taala anhu. Ponkalum wëli yu la woon ci tariixa Seex Sidi Ahmed Tidiane. Seex Sukayri ji defal ko fa yu bare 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 moom Alxaaji Abdoulaye Niass. Seex Sukayri ji nag, avant maam Abdoulaye Niass di fi ñëw, leetaru Seydil Xaaji Malick Seex Sukayri jot na ci. Seydil Xaaji Malick di ko ñaan ijaaza moom Seex Sukayri ji.
Seex Sukayri jot ci ijaasa bi, ci leetar bi, leetar bi maam Seydi Hadj Malick yónnee, bi ci Seex Sukayri jotee daa def xasiida ci leetar bi, tagg leetar bi. Bi mu taggee leetar bi ba noppi mu teg nee tàmbale nag di wax ak ki bind leetar bi muy Seydil Hadj Malick, di ko wax ci leetar bi mu koy bind naan ko yow de xam nga ni dangaa baax rek, yéene ma mbaax, waaye boo may ñaan ijaasa ku toll ne man yeyoowul di may ijaasa ku toll ne yow. Seex Sukayri di ko wax Seydi Hadj Malick ni ko su ma bañul woon a yéex a def sa santaane, Seexu Tijaani génnee ma tarixam, musuma laa ijaasal ndax yeeyowuma ko, waaye comme sàkku nga ko te ndigal la loo joxe, yéex a def gi tiit naa gaañu naa ko def, waaye yow xam nga ne yeeyowuma ko. Ni ko nag waaye ak condition wu ijaasa bi bu ma la ko defalee nag ma garanti àddina ak àllaaxira, bu ma yàqu bu ma texee di. Kiy bind ijaasa bi moo koy wax ki muy bind ijaasa, ne ko ijaasa bii ma lay bindal faw nga garantel ma bañ a yàqu bañ a texee di. Loola maam Seydi Hadj Malick nettali na ko ci téereem ba mu doon nettalee ijaasa yim am. Jële naa ci diw mu jëlee ci diw mu jëlee ci seex, jële naa ci diw mu jëlee ci diw mu jëlee ci seex, ba wax ku ñuy wax Ahmad al Abdalawi, kenn la woon ci ngën ki Seexu Tijaan yi, bare woon lool ay asraari tarixa bi yum jëlee ci Seexu Tijaan yi. Moom Ahmad al Abdalawi moomu Seex Sukayri ji xalifaam. Avant Seex Sukayri ñaari doomam moom Ahmad al Abdalawi ijaazaal nañu Seydil Hadj Malick. Mu ni comme Seex Sukayri mooy xalifaam naa barkeelu ijaazaam ngir am silsilab Ahmad al Abdalawi ba àgg ci Seexu Tijaan yi. Ba mu koy nettali moom Seydi Hadj Malick mu ni leetar bii nag ijaaza bii bi ko Seex Sukayri bindee maam Abdoulaye Niass mii la ko jox, moo ma ko indil. Wa arsala maa alxaaji Abdallahi xurufa. Alaaji Abdoulaye Niass indil ko Seydi Hadj Malick keroog ba mu jógee Faas. Baye Niass menn moo nettali ba mu jógee Faas moom alxaaji Abdoulaye Niass wàccul fenn, jubalul fenn, Tiwaawan la jubal si ci Seydi Hadj Malick. Bi mu agsee yàlla ak mbokk, yàlla ak taalibe ak morom ma, yàlla ak nitu yàlla morom ma. Bi mu agsee ci Seydi Hadj Malick du ku ndaw nag, maam alxaaji Abdoulaye Niass du ku ndaw, xalifatun min xulafaa i Seex Seydi Ahmed Tidiane, ci xalifa yi seex yi la bokk, waaye daa xam Seydi Hadj Malick. Bi mu agsee ca la Seydi Hadj Malick bindee ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana is ataana tiiba anfaasi, tagg ko moom maam Abdoulaye Niass ni ko yow day yàlla wërsëgale na la luñ bëggoon nun tu mooy dem ziyaare ji Seex Seydi Ahmed Tidiane. Seydi Hadj Malick demul Faas zahiran, waaw, moom lay jooy ca génnu fa la budda wa kam astaki inda al ilahi ziyaaratan zawayaahu. Yàgg na ma bëgg ziyaare ji zawiya Seex Seydi Ahmed Tidiane, waaye lakin waaye al inaana bi qabdati, fas yu may war mu war maa yóbbu, ngalab gaa ngi ci loxo yàlla, bu nee ali rek mu dem, bu newul ali nag du ma dem. Mu ne ko yow tey am nañu gan, Ahmad Cissé mu Pir, mooy bàyyu Serigne Moustapha Cissé bu Pir. Maam Xaaji Abdoulaye Niass ni maam Seydil Xaaji Malick dangaa bind téere ci tariixa bi. Mu ne ko axa kay, liggéey naa ci téere yu bare, benn bi faakihatu tullaab lañ koy wax, bi ci des ifhaamul munkiril jaani lañ koy wax. Mu ne ko nañ ma ko wan, ñu indil ko faakihatu tullaab, mu xool ko ni lii faw ñu jàngal ma ko. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass, maam Seydil Xaaji Malick ni ana Baye Ahmed Cissé, mu ni labbayka si, mu jox ko téere bi ne ko rafetalal ma ko sama góor gi. Maam Ahmad Cissé jàngal téereb Seydil Hadji Malick maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Lii doomu maam Khalifa Niass moo ko nettali ci Pire gàmmu góor gi Ahmad Cissé. Waaw, maam Ahmad Cissé taalibe Seydil Hadji Malick la, moo jàngal téere Seydil Hadji Malick Alaaji Abdoulaye Niass. Loolu it na leer, dañuy waxtaan rek. Ah, taalibe maam Seydil Hadji Malick bu ñuy wax maam Ahmad Cissé moo jàngal téereb Seydil Hadji Malick maam Abdoulaye Niass. Olof laa wax. Ahmad Cissé Pire. Booy déglu rajo RTS am na alxuraan ju neex ju ñuy faral di teg léeg-léeg par aljuma. Góor googu la, baatu góor googu la, góor gi Ahmadou Cissé mu Pire. Waaw, loolu it nañ ko xamaale, nañ ko waxaale xale yi. Da ciy baax. Loolu waa ñëwul dara. Ñaari mag lanu, ñaari nitu Yàlla lanu, ñaari xalifa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane lanu. Mën nañoo jëflante seen wàllu Yàlla, mën nañoo dimbalante ci seen wàllu Yàlla, mën nañoo jëflante ci seen wàllu àddina, mën nañoo jëflante ci seen wàllu àddina. Loolu waa ñëwul dara. Tuutalul Alaaji Malick, tuutalul Alaaji Abdoulaye Niass. Waxal Serigne Moustapha moo may tariixa bi. Léeg-léeg mu soxla loo xam ne man dong maa ko ci mën a dimbali, ndax da koo tuutal. Moo ne man it léeg-léeg ma soxla loo xam ne moom dong moo ma ci mën a dimbali. Loolu kenn du ci tuutee, kenn du ci tuutee. Waaw, waxal, loolu kenn du ci tuutee. Maam Abdoulaye Niass tàggu Seydil Hadji Malick bëgg a dellu ca angale ga. Seydil Hadji Malick ne ko baal ma rek nga déglu ma, baal ma rek nga déglu ma, toogal ma fii, gunge ma ci daara ji, ci malaani wasifa wi ak ci mihrab bi, toog rek déglu ma. Ndekete boobu maam Seydi Hadji Malick mi ngi dox benn procédure diggam ak tubaab bi, lettre bu mu bindoon yónnee leen di xaar ñu tontu ko. Lam bind ca lettre ba mooy maam Alxaaji Abdoulaye Niass mii da ngeen koo lëjaloon ba génnee ko ba mu dem angale ga, dellu si ne mi ngi fii Tiwaawan gane si ma, bu ma sañoon du dellu ca angale ga ndax amal na njariñ réew mi. Wax ca lam ca wax ci lu rafet, waxal ko mbokkam, di naxtaan tubaab bi di ko mocc. Seydi Hadj Malick nag dafa jekku woon tubaab yi ci zahir ak ci baatin. Laajal waa Ndar ba tubaab bi ñëwee ne leen da ngeen di pikiru, da ngeen di ñakku, ndax dafa am feebar boo xam ne ganesi na fi, ku ñakkuwul feebar bi mën na laa laal te mën na laa gaañ. Waa Ndar ni tubaab bi nañ dee waaye ñakkuwuñ. Seydil Hadji Malick booba ma nga Ndar, tubaab bi naxtaan waa Ndar, nax leen nax waa Ndar lànk. Tubaab bi mer, yónnee leen ndaw ni leen bu subaa ci midi xaar leen ma, di ngeen ñakku wala ma roose leen pétrole taal leen ngeen dee benn yoon ba jeex. Bu ngeen deewandoo ba jeex feebar bi du leen romb. Seydi Hadji Malick yëg ndaw la, ànd ak moom ba ci tubaab ba, ni ko loo wax ndaw li? Tubaab bi ne Seydi Hadji Malick ñi dañoo dëgër bopp. Seydi Hadji Malick ni ko yow nga nooy bopp. Mu ne ko ñii dañoo yaree du ko. Seydi Hadji Malick ni ko yow nga yaru, yow ñu teg la fii ngir nga gungenu, yoral nu suñu wàllu administration, yoral nu suñu wàllu sécurité. Yow boo ñu roosee taal ñu ñu dee ba jeex, loo fiy defati? Tubaab bi ne ko léegi nu may def? Mu ne ko déglu ma. Seydi Hadji Malick dellu, ñu fanaan bu bët set, mu xëy di jàngale di waxtaan, Ndar gépp toog ci wetam. Seydi Hadji Malick toog ba yëg ni mbooloo mi ñu bari ñëw nañu, mu ne ngeen baal ma, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ma ñàkk ko ji te ñëw. Daal di dem wokk loxoom, tubaab ba ñàkk ko, mu dellu si waat ak përëgam, toog àggale jàngaleem. Mag ñi ku ñuy déyante te ñoo ñàkku ji, góor gi comme ñàkku ji, ñoom ñëpp ñu toppante def ndiiraan ñàkku ji, ñëpp ñàkku, ñëpp ñàkku. Tubaab bi wooluwaat Seydi Hadj Malick ni ko yow noo def ba yilif ñii? Seydi Hadj Malick ne ko gën leen a yaru, néew ma kenn demal ñàkku ji, gën leen a yaru la leen yilife. Tubaab bi ku ko Bàyyi woon xel la. Bàyyi woon xel. Waaw, bàyyi woon xel. Bàyyi woon xel. Gën leen a yaru. Diggam ak tubaab bi, mu jëfandikoo siyaasam bañ yónnee ko lettre ni ko léegi désormais maam Alxaaji Abdoulaye mën naa toog, jaratul muy dellu angale ga. Keroog bi muy dem, Seydi Hadj Malick jël bataaxal yónnee ko kam taajoon Kawlax, muy Abdul Hamid Kan. Ndax boobu la mu ñaan ca Kaaba ga, liggéeyu diine lu ko tasaare loxoom ne ci biir. Bi mu ñëwee toogul benn place rek di jàngal ñi ko wër rek, day def ñi ko wër kum jàngal ba wóolu la, sànni la ci wet ni la defaral waa foofa. Defar Moussa Sakho, yónni tekk ni ko defaral waa tekk, yónni Pape Mbay ca lew na ni ko defar leen, jël Maar Mbay yóbbu ca Ngumba ni ko defar leen. Noonu la maam Seydil Hadj Malick fexe ba fu ne mu am fa élément. Ku ne di doxal, ku ne di doxal, ku ne di doxal. Loolu nag dañ koo bàyyi, waaye ak a baax ci liggéey bi. Waaw, loolu dañ koo bàyyi, waaye daa baax ci liggéey bi. Waxal kilifa gi lu mag mag, lu cëram rëy rëy, naam ci njabootam koo xam ni bërëb sàngam kilifa gaa la fay teg. Léeg-léeg mu ni seef sa kër, xewle woo dara, ña dëkkee foofa gëmuñu ku dul kilifa gi. Bu ñëgee ni kilifa gi tey fii la ndekkee, dañ bàyyi xel kër gi. Waxal bu ñu xëy di romb fii, duñ la ni sax mbay, ñu xëy gis Serigne Moustapha ndékki si, te Serigne Moustapha rek lañ gëm. Ku xëyaat ba ma fi rombee di nga ma jox ñaari loxo ni ma nu sëriñ bi def. Loolu daa baax, day yaatal liggéey bi. Loolu nag la Seydi Hadj Malick teeloon a xam. Léeg-léeg rek mu takk fasam seeti kenn. Maam Abdul Hamid Kan nag la tegoon Kawlax, yónni bataaxal maam Abdul Hamid Kan ni ko boole naa la Baay Alxaaji Abdoulaye Niass. Maam Abdul Hamid Kan yëg ni maam Sidil Hadji Malick kum ma booleel Sidil Hadji Malick laa koy jàppe. Bi maam Abdul Hamid Kan, bi maam Abdoulaye Niass accès, moo ànd ak moom dem ba tubaab ba féete woon Kawlax ni ko kii Seydi Hadj Malick ma booleeg moom, daggal ko fu mu dëkk. Tubaab bi ànd ak maam Abdoulaye Niass ak maam Abdul Hamid Kan, xool lu leen doy ñu daggal ko ko. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass sanc foofa, tuddee ko lew na. Ñu ne ko lu tax nga tuddee ko lew na? Mu ni bërëb bii Seydil Hadji Malick dox ko wax ko ba tubaab bi jox ma ko, lew na. Mooy lew na ña seen ge. Loolu lañ ko wax xale yi. Ah, keroog maam Abdoulaye Niass bi mu sancee, maam Abdul Hamid Kan tëdd ci kaw lalam, xelam ni yar ni góor gi ma Seydi Hadj Malick booleel tam sanc tey mbaa am na lal. Am na lal ci tey, am na lal ci tey. Dem xool maam Abdoulaye Niass lal basang basangu tasreen ci tëdd ci suuf. Maam Abdou Hamid Kan delluwaat këram ni rus naa Seydil Hadji Malick boole ma kii may tëdd ci kaw lal, kii di tëdd ci suuf. Yanu ab lalam moom maam Abdul Hamid Kan yóbbul maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Loo rafetul. Lal boobu ba fii may wax ak yow, boo fi jóge woon léegi dem lew na ni leen ana lalu barkeelu bi, lalu barkeelu bi lañ ko tuddee. Ña nga ak lal ba ba léegi, nga xam geste bi ni mu rafete ak ki ko sabab muy maam Seydil Hadji Malick. Lal boobu ma ko Kawlax ca lew na, ñu di ca barkeelu, di ca toog di ñaan seeni aajo, Yàlla di leen wuyu. Kon boo wàccee lal boobu jonkoon ci suuf di saaga Seydil Hadji Malick, yaay golo. Golo yi sax nañ ma baal, waaye golo du def loolu. Loolu golo du ko def. Benn rab laa xam ci rabu àll yi, arab naan koo ximaar, xam nga ko?
Bu maree kenn du dégg. Bu maree kenn ndax mar. Bu àggee ca teen ba muy naanee, dafa sëgg naan ba màndi. Bu siggee te màndi na, da koy wan gannaaw, sànni ko ngelaw lu bon, wangeetu ko ni Yàlla na sakk. Xamul ni ba maree kenn déggul, fii la ñëw maram deñ, mu faj maram ba noppi, wangeetu ko, sànni fa loola ni Yàlla na sakk. Ximaar a koy def. Waaw, loolu nañ ko waxaale xale yi, nañ ko waxaale xale yi. Réew mi mag ñooñu ñoo fi jaar liggéeyal diine, sonn ci lool, daj ci lu ne, tubaab bi wan leen lu ne, mu jaral leen, ndax rek bu ñu ñëwee fekk fi diine ju sell, fekk fi tarixatu tijaaniyatu bu tasaaroo. Waaw, maam Abdul Hamid Kan, Sidi Hadj Malick ni ko comme maam Abdoulaye ngoog ngeen bokk Kawlax, léegi jàppalante leen liggéey bi foofu na dëgër, na dëgër, na dëgër. Ab renfort la. Demal Kawlax am déet. Li nu war nag nun mooy rataxoo googu mag ñi rataxoo woon, ñu rataxal ko. Ku ne nag daa am koo xam ni ay la yéwén li nga yëg ci Yàlla ci moom la jaare, kooku doo ko yemale kenn. Waaye nag bum tax nga ni moom dong am cër, ñeneen a ngu fu. Am na ñeneen ñoo xam ni la ñuy yëg ci Yàlla jaarul ci fii nga yaakaar ni fii rek la. Am déet, ñu rafetal ko. Waaw, waaye sama sëriñ kepp xat na de. Xewal yi, may yi dajalewul ci jënn jëmm de, dajalewul ci jënn jëmm la wax. Léegi nag njaboot ku ne daa am koo jëflanteel, mu wax nga dégg, mu jëf nga gis, mu dox nga fekkee, kooku doo ko yemale kenn. Taggal nag, tóojal, yëkkatil, waaye nag nangulal keneen. Loolu waa ñëwul dara. Xam nga li ma bëgg a wax? Maanaam jigéen sañ na ni sama jëkkër góor la te juumul, kenn du ko ci mere. Waaye jigéen nag bu ne sama jëkkër dong nga fii góor, daa juum. Fii góor amatar, sama jëkkër dong ngay góor te saa boo xëyee dem ngénte, ah da ngay nax sa bopp. Njool faama jaxaylu la te di xawtoy si la bil Sénégal yow la.